Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyoo fii ñu leen doon nuyoo ci BNTV, di leen nuyoo nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo, di ziar nag mboolem kilifa diine ak kilifa aada, di ziar Mbaaw, Rufisque ak li ko wër yëpp ak dendu Mbaaw gi. Waaye di wax ne nag, macha Allah, comme ni muy doxee saa su ne rek, suñu émission bu mag bi fii lañ koy waxtaanee. Wéetuma ci benn yoon nag, ma ci ànd ak sama doom, di ci ànd ak suñu caméraman bi, Mame Marème. Nuyu naa la, lalal naa la sa rouge baax na, macha Allah. Maa fii dégg naa nag rouge moom am na lu ci gars yi way, rouge danger la, rouge danger li ci des nag du ma ci yegg. Waaw, waaye daal sa rouge baax na. Waaw, nuyoo naa la nuyoo bi gën ci nuyoo yi, di la ziar, di la wax ne bisimila ci suñu temu tey bi. Incha Allah, boo nuyoo ba pare rek ñu doxal.
Salaam salaam, di ziar ñëpp, di warmaal ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu sama yaay booy bi, macha Allah. Yow gis naa yow tamit li nga def, li nga def moo gën a baax, macha Allah. Yaay, maa ngi lay ziar bu baax, di la warmaal yow tamit, di la joxaat sa wàccuwaay.
Kon suñu temu tey defe naa dafa jëm rek ci dëkkandoo. Ndax dëkkandoo mooy mbokk, dëkkandoo mooy wéttal, dëkkandoo mooy xarit, dëkkandoo mooy lépp. Kon suñu waxtaan tey dañ koy teg ci dëkkandoo, ndax nit mënta dëkk moom kese. Muy sa kër, muy sa mbedd, muy fa ngay liggéeye, mooy fa ngay jaaye, foo mënti nekk rek ñaanoo Yàlla wéet, parce que wéet fu ñu koy defee kenn dong, loolu yal na yéex la ñuy wax. Kon dëkkandoo mooy ñi nekkandoo, ñu doole ko ci biir kër yi, génne ko ci mbedd mi, génne ko ca jaayukaay ba, génne ko ci liggéeyukaay ba. Maam Marème, lépp ci dëkkandoo la bokk. Te dëkkandoo day mat nay sàmm bu baax a baax a baax, mën nay jox cër bu baax a baax a baax, ndax dégg naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci wax ju rëy a rëy bañ koy laaj ndax dëkkandoo day doon moroom ma. Te Marème, fi ñu toll nii ku ne xam na ni réewu taax ak réewu teeroog feneen a ci yem. Tabaarakallaahu, kër yi yokku nañu, dëkkuwaayu biir kër yi yokku nañu, nekkin gi yokku na, nit ñi multiplier wu nañ, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Tey nag ñu bëggoon a yëkkati rek suñuy mbir ci dëkkandoo, nu koy gën a rafetal, nuy tax ànd bi gën a dox, dëkkandoo di dox ba ay nit di nekk mbokk, tuddantey doom di fa am, mayantey njëkke di fa am. Yu baree ngi nii tey ñu def ko ay aada, yii ñu mën koo bàyyi mu dem, yii ñu mën koo dindi, te dëkkandoo bu rafet moo koy waral. Kon nag Maam Marème, tey daal maa ngi bëgg ñu dugal suñu waxtaan ci dëkkandoo, di la ñaan yow tam nga introduire ñu doxal.
Boy, sa thème bi am na solo, fi nga dugg tamit waaw baax na, muy dëkkandoo ci biir kër am na solo, te dëkk yi dafa xat, dëkkuwaay dafa xat, donc il faut xal yi xol yi yaatu, donc ñu mën a neexal dëkk bi daal. Waaw, te dëkk du benn fan, du ñaari fan. Donc yaa booy daal, thème bi daal macha Allah am na solo. Merci beaucoup yaay.
Waaw Maam Marème, comme ni ñu ko waxee rek, dëkkandoo ñu doore ko ci biir kër gi, mu war a rafet, ndax léeg-léeg nga dëkk, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, yaa ngi dëkk ak sa wujju peccor ko, yaa ngi dëkk ak say njëkke, yaa ngi dëkk ak say goro, yaa ngi dëkk ak say rakku jëkkër. Sa jëkkëri bopp ji la fi indi sax dëkkandoo la, parce que yéen a bokk néeg ba. Ngeen war a suturaalante, ngeen war a yërëmante, ngeen war a joxante ca cër. Nga génnaat ci mbedd mi tamit, Maam Marème, tabaarakallaahu, tàngaay la ñu nekk, ñu ni neen ñoo xamante, ñoo bokk quartier, ñoo bokk commune. Ma jóge fee di ñëw ak sama mbubb mu froissé te paase wuñ ko. Nga toog sa buntu kër, toog ak ku mel ni Marietu Jaawa. Bala maa egsi rek Marietu Jaaw ne la muy yéen, ah yow jëlal bii, ah bii de moom tey lay lay la la ay waay ana paase ba. Ba pare daal di sëgg nag. Ma yegsee fa, asalaamaaleykum Maam Marème, na nga def? Maari Jaaw na waaye moo yow man gisuma la woon di ma lay seen ngay ñëw de, xam nga woon ni diw la laay ndeke yow la, naa def nag laay sawaa ñàkkal fayda nuyoo bi parce que sama mbubb dafa oyof. Te yow ka am lu riis joxu la ko, yow moom it sama bu oyof bi joxoo ma ko. Te dañoo war a séddante cër, ndax yooyu yaa ngay la may wax rek, éducation toujours, yaa ngay yàqaale ka nga toogal, yaa ngay yokk sa bopp bàkkaar. Nga ñëw fa ñuy jaayante, fa ñuy jaayee, yaa ngay leexu, yaa ngay seet noo mën a def ba nax sa morom ba jël la fa baax yëpp dem sa yoon. Yaa ngi def affaire muusaatu parce que séddoo sa morom cër. Te toogin nag mat nay rafetal, dëkkandoo mat nay rafetal, parce que àddina amul solo te lépp ci nettali lay mujj. Ne leen nga dëkk ak nit ci quartier, soit Yàlla mëne ko gan, nga iñaane ko, teg ko bët, di wut noo ko sikkalee, di yàq deram, di ko yokkal ak di ko wàññi, te defu la dara, dalaa tiim ci kaw parce que Yàlla moo ko bëggee noonu. Daa mën loo mënul parce que Yàlla moo ko bëggee noonu. Kon nag bul ko yàqal turam, bul ko yàqal deram, parce que dogal boobu moo wàcc ci kawam. Kii tamit dëkk nga ak moom, mbaggam oyof na ba mel ni man mi Astu Jaaw. Yow ni nga koy nuyoo du bokk ak ni ngay nuyoo ki nga nawloon teel, parce que léeg-léeg ki nga xam ne Yàlla da ko mën a gan ci koñ ba, Na këram bindoo, ku bindoo noonu lay jàppee boppam. Ki nga xam ne bindoowul moom ak ni mu dëkkee, kooku doo ko teg fenn. Sa nuyoo ak moom dafa am fu mu war a yem, sa reetaan ak moom dafa am fu mu war a yem. Te lan la? Yow nit nga, li nga moom yaa ko moomal sa bopp, moom tam la mu am mooy chance am, te ëllëg na kenn xamul lii xew. Kon nañ koy maslaaxante, parce que toujours mu jur fi ay conséquences yoo xam ne, Mame Marème, ëllëg lay doon, ëllëg lay doon. Kon nag maa ngi lay joxaat kàddu gi, ñu dellusiwaat, continuer waat waxtaan bi, parce que daal dëkkandoo daal li ci xew bari na, yaatu na lool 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 lool.
Macha Allah, yaa booy, kàddu yi am na solo, wax ji rafet na. Comme ni nga ko waxee ci biir kër yi ak dëkkandoo yi rek. Yaa booy, fii maanaam lu ne nga fiy gis. Lu ne nga fiy gis, Yàlla Yàlla bu kii am kii amul, genre mi ngi doon daal fii daal lu ne nga fiy gis. Waaw, donc leen rek mooy man laay wax. Nañu rafetalaat xol yi. Nañu rafetalaat xol yi. Ah, te yéenante jàmm. Waaw, ku mën a dimbale sa moroom it nga dimbale ko sa moroom, parce que àddina amul solo quoi.
Déedéet, déedéet.
Àddina amul solo. Àddina maanaam temps bu gàtt la.
Wallaahi.
Tey jeex. Nañu dimbalante, tey jàppalante, te yéene nit ki jàmm. Tey wax jàmm, tey def jàmm. Waaw, man daal lii laa amoon lu ma ciy sànni, parce que maanaam jëw yi bëri na. Waxal nit ki lu ñaaw bëri na. Te deful waxul yow da nit ki dalay romb rek. Neexoo ko rek mu teg sa der bi lu ñaaw. Loolu moom du fi jeex, du fi xaaj. Am na fi, mais lépp ak lu mu munti demee rek, yow bàyyi lépp ak sunu borom te ngay li ko sunu sëriñ bi da waxee: dëggal, jubal, leeral, yaatal tey jéggale.
Wallaahi, wallaahi.
Ñun moom noonu la ñuy jëfee daal.
Est-ce que am na solo?
Dañuy bàyyi lépp ak sunu borom rek.
Am na solo, am na solo, am na solo. Maam Marème, mbirum dëkkandoo dafa sacré laay wax. Dafa sacré parce que da ngay dëkk ak ndeysaan jaboot, tabarkàlla, mu mel ni man rek ci néew doole. Àddina di dox, di dox, di dox ba mu màggale. Ba mu màggale. Ba mu màggaleegul nag, tabarkàlla, tollu diggante. Sa nuyoo yemoon na ci moom. Ay doomam sax xamoo seen tur. Lijjanti woo ko, daa mel ni dëkkoo ci koñ ba. Te pourtant mooy sa mbokk. Ndax Yàlla booleegul ku dëkk Kaolack ak Kër Mbay Fall ñu dëkk. Mënta ne da ngay dëkk Kër Mbay Fall, nit ki dëkk Kër Mbay Fall, ngeen bokk quartier, ngeen dëkk, nekk dëkkandoo. Mais kenn du àtte nit ku dëkk Kaolack, kenn du fekk ku dëkk Kaolack nga di ko jëw, kenn du fekk nga dëkk Gosaas nga di ko jëw. Kon dañoo war a xam ne Yàlla hasard taxul mu boole ñu. Daf ñoo boole pour ñu jàppante. Naam nag, macha Allah, am nañ dëkkandoo yu baax. Ñu mel ni ña ma dëkkal man. Ma dale ko ci kama jàkkaarlool di Bachirou Diallo, dale ko ci ki nga xam ne man personnellement moo ma dalal Kër Mbay Fall, muy Fan Ndiaye Jaxate. Dale ko ci, macha Allah, ma am fa nit ñu baax nag te dëkkandoo yu rafet. Du ñu ay doomi penda naar de, ay garmi garale yu ànd lañu. Loolu mooy dëkkandoo: su neexee ñu ànd, su naqaree ñu ànd, su naajee ñu ànd, su tawee ñu ànd. Amul kii la maa ko ëppale lii, amul kii waruma ànd ak moom, amul dara. Ndax léeg-léeg nag nga xeeb nit ki ne sa dëkkandoo la, mu màggale ndax xeeb ga deñ. Te bu amee fayda nag, bu doomam amee loolu ak loolu, teg ko ci place ba mu fekk la ca nongu nga ca kaw. Man de su dee man la, soo demee ba gis lu baax sama kër bëgg ko fa, boo yegsee man tamit dama naan sama doom doo fa dugg. Ndax nag démb ak bërki démb bi may romb ak samay sagar, su ma nuyoo duñ ma fay. Te àdduna dafa mat a sédd, ndax ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sédd. Ndax léeg-léeg nga xeeb sa dëkkandoo, tuutal ko lool, ñàkkal ko fayda lool, ma nga yor as xale su góor wala xale su jigéen suy lux-luxi, nga di ko xool. Yow xalaatoo ne ëllëg beneen situation mën nam. Yaa ngi jàpp ne rek kii kat du màgg, kii kat nii mu mel du ci deñ. Da ngay xale bi romb la ne la yaa diw nangam, yaa diw nangam, nga naan ko waaw waaw, sa yaaju baax ji, sa yaaju yaru ji, fekk yaa bokkoon ci ñu ko gënoon a xeeb. Xale ba bu amee fula da lay déglu ba nga ratatati ba pare, mu wàcc vitre otom, ci yokk vitesse am, dem yoonam. Buy takki jabar dem ca àll ba, parce que au moins ñooñu buñ ko xamul démba it yebuñu ko woon démba. Ñun mu ñaanal leen fa. Te amaana boo rafetaloon baa nga fonkoon ndeyam, lu rafet mën na faa génn, parce que dëkk noo mooy mbokk.
Dëgg la moom.
Man mii di wax nii, ku mel ni man tey, man ki meññ sama yaay, way juróom bu góor du sénégalais, malien la. Mais tey ñoom am nañ fi ay doomi bàjjen di fi jaamu ay nit et tout, te pourtant seen papa du sax sénégalais. Lu indi loolu? Dëkkandoo bu rafet. Kon dëkkandoo mat nay sàmm lool, maam Mariam. Wax dëgg Yàlla, ñuy dellusiwaat xel yi fu ñu toll, ndax nag dëkkandoo war nañ ko jox valeur, dëkkandoo war nañ ko fullaal, dëkkandoo war nañ ko faydaal, dëkkandoo war nañ ko yërëm ci buñ ko tanee. Suñ ko tanewul mu tane leen tam, nañ ko yéene jàmm nag.
Ko yéene jàmm.
Parce que ni mu amee ay conséquences ci ñi néew doole, ñu leen di mettital ak di leen tuutal, noonu la amee conséquence ci Yàlla ñi mu mënee gan, ñu leen di iñaane ak di leen tëg bët ak di leen sosal. Te benn rafetu ci nag, benn rafetu ci nag. Dëkkandoo daal, wax dëgg Yàlla daal, buñ ko doon wax ba fii ba suba, mën naa ne xëy na temps bi la ñuy xalaat, mais du jeex, parce que dafa yaatu, dafa sori. Te gis naa jikko yu bono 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 bon. Maam Marème, da ngay dajeeg nit, xam ko mu xam la, miin ko mu miin la.
Wallaay yaa booy.
Asalaamaaleykum la mag ñi xamoon, joxante loxo, saafonte, xool la ci biiri bët, osé am fit ne la lu xew, yow ci lan nga fanaan, Nga ne ko du dara ndax kersa, mu ne la ah kay, xam naa la lu xew kër ga, cin dafa dëppi démb, wala yàgg sa waaye da ngeen a jote, wala xale yi lan moo ci xew. Nga ne ah kon nag maa ngi ñëw sa kër. Xam naa ne mën na gën a yaatu lool di dem, mais comme xam naa ne waxtu wi soreetul, dafa xëcc jom ci jeex, naa la bàyyee ak kàddu yi. Waaye nag ñuy batalewaale suñu ay téléspectateurs, émission bi mu ngi dawee fii ci BN TV. Képp koo xam ne am nga ci xalaat ak thème boo xamante ne bi bëgg nga ñu waxtaane ko, envoyé ko ci numéro bii di daw ci suuf nii. Soo ko ci envoyé, incha Allah taala dinañ ko traité, dinañ ko waxtaanee fii ci BN TV incha Allah. Léegi nag damay bàyyee kàddu gi ak sama doom Maam Mariam, moom tamit xam naa ne mu am lum ci sànni. Ah, ñu jaare fa rek tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo ba beneen ay bis incha Allah. Kon Maam Mariam, kàddu gaa ngi.
Macha Allah yaa booy, sa kàddu yi am na solo. Comme ni nga koy waxee rek, ci biir kër yi, kër yi yaay, liñ ci mën a wax bëri na, liñ ci mën a maanaam débat bëri na. Bu ñu ko doon wax fii ba suba duñ fi jógee. Dañuy yaatalante te yéenante jàmm, tey wax jàmm, tey def jàmm, te bàyyi lu ñaaw lu ñuy teg ci deru nit ñi, surtout ment sax biir famille yi tamit. Dañoo mën a teg wax ju ñaaw ci biir ci deru nit ki, te Yàlla xam na ne demeewul noonu daal. Waaw, nit ki xamuloo ko rek, maanaam yéene ko jàmm daal. Waaw, mi ngi noonu daal yaay, thème bi daal am na solo lool. Ak toogaay ci biir kaw mbedd, buntu kër yi. Ah, nga xamee ni yàqamtu ñu Mame Marème Diop romb rek ak froissé waayam rek ba ñu xas ko, comme ni ñu koy waxee noonu. Mi ngi noonu daal, yéeme na yaay. Dañuy rafalantaat dëkk yi, di waxante jàmm, di defante jàmm. Yaa booy, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Ok, macha Allah.
Kon xam naa ne dañuy far def tàggatoo benn yoon rek. Ah, jox gars yi dig daje rek, di leen fàttaliwaat seen numéro bi affiché ci suuf. Képp ku ci am thème boo xam ne bëgg nga ko waxtaane daal, numéro baa ngi noonu ci suuf, envoyé ko thème bi, dinañ ko toog fi waxtaane waat ko, nga toog seetaanaat ko. Kon Mame Marème, ragal naa ne tàggatoo jot na, suñu waxtu mu ngi xëcc jëm ci jeex, waaw.
Macha Allah yaa booy, comme ni nga koy waxee, wax ji am na solo. Donc man maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm samay waajur, waaw, di ko tàmbalee ci sama papa, sama yaay, waaw, samay maam, genre maa ngi gërëm ñëpp daal, di gërëm sama sëriñ, waaw, Cheikh Macoumba Fall, waaw, di ziar ñëpp suñu jëw, maa ngi ziar ñëpp daal, waaw, maa ngi ziar ñëpp, di warmaal ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, waaw, di leen wax ni ñu ñaanal ñu Yàlla rek sunu émission bi lañ koy waxtaanee, di ñaan Yàlla fii lañ koy waxtaanee jëm kanam. Waaw, émission bi jëm kanam. Comme ni ñu koy waxee, numéro yaa ngi ci suuf, ku ci am sa laaj booy def rek nga woote ci numéro yi, incha Allah nañ la leeralal. Neexee Yàlla.
Waaw, baax na. Su ko defee kon ñu ñëw def tàggatoo rek. Ah, di ñaanal ñëpp nag ci weer wu tedd wi. Ku nekk xam na ne ñu ngi ci weeru gàmmu, macha Allah. Ah, ñu ngi ci fani burdu bi. Ah, di ziyaaraale ñëpp rek, di jaar foofu sa taxlu nag, di nuyuwaale nag sama sëriñ, sëñ Moustapha Sy mu sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, mu sëñ Babacar Sy mu Seydi Hadji Malick radi allahu taala wa anhu. Di ñaanal Sénégal, mboolem tarixa bu fi nekk, képp kuy jullit rek, Seydina Mouhamed la ñu bokk daje ci weeru gàmm bi daal. Yal na Yàlla defal ñu ngëneen, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu. Di nuyuwaat nag sama waa kër yi, ah, sama goro ba ca kër ga, macha Allah, muy Aminata Mané, sama turandoo as mu ndaw, sama doom bu jigéen bu mag aana. Wax dëgg Yàlla, ñii ñoo ma couvrir, ma mën a féex, mën a ubbeeku, mën a dem fu ma neex. Di gën santaat ñëpp. Maam Mariam, di la nuyu, di la ziar lu baree bari. Di gërëm nag Omar Ndiaye, macha Allah, Omar Ndiaye ci yaatu gi, ci baax gi, ci ouverture bi. Wax dëgg Yàlla, dara manqué wu, lépp rafet. Kon daal Omar daal, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla yokku la yokkuñu, macha Allah daal, Yàlla defaral ñu ko. Ñu leen jox dig daje, ndax li ñu cërale woon ci waxtu mat na, te xam naa ne xaw nañoo xaabaabal. Léegi nag numéro bi affiché ci suuf mooy numéro WhatsApp bi nga xam ne ku am loo bëgg a wax ci nga koy dugal pour ñu waxtaane ko. Di ñaan Yàlla nag suñu kàddu, yal na Yàlla tàbbal ko ci seeni xol. Lépp luñ fi wax muy njuumte, man ak sama doom ji ni Maam Mariam, ah, rëcc rëcc la rek. Lépp luñ ci baax, Yàlla subhanahu wa taala la neex, yal nañu ko wasaaree ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàgguwaat ñëpp nag, di wax nag bon gàmmu. Xam naa ne incha Allah dig daje ci fan yu néew rek.